Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Muhammad wa wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci jataay bi nga xam ne jataayu alquran la ak waa alquran. Di leen ndokkeel ci weer bu tedd bi ñu nekk ak barab bu tedd bii ñu nekk. Kàddu gi nga xam ne moom lañu sàkku ñu wax ci mooy kàddu kilifa yi nga xam ne ñoom lañu àndaloon liggéey bi, ñu doon fàttalante ak mbokk sëriñ daara yi, doon jàppalante ak mbokk sëriñ daara yi, ca ki nekkoon ci bopp bi di sunu mag sëriñ Mouhamadou Moustapha Diop Ndar mi nga xam ne moo fi jógee fii toogoon léegi. Maa ngi moom ñu bokkoon madda bu ñuy wax turuqu tahfid, am madda bu ñuy wax ak tajwid, sëriñ Abul Baraka Mbàkke mi nga xam ne moo ubbi ci jataay bi ci alquran ak sëriñ Abdul Qadir Mbàkke bokkoon ko. Am bu ñuy wax ilmu nafs at tarbawi, sëriñ Adama Ndiaye bokkoon ko ak sëriñ Abu Jaxate, sëriñ Chouaib. Am madda bu ñu doon wax al idaara, sëriñ Mouhamad Diagne mii toog bokkoon ko ak sëriñ Souleymane Badiane. Ñoom ñooñu kon di jàmbaar yooyu liggéey fi liggéey bu rëy, yàkkamti wuñ woon mbir mi jeex, ni nga xamee ne ñiñ doon séqal doon fàttalante ak ñoom yàkkamti wuñ woon mbir mi jeex. Dawra du dara rek lu dul fekk lu fa nekkoon ñu yokk ko, fekk lu doon nelaw ñu yee ko, fekk lu tasaaroo woon ñu organisé ko. Waaye sëriñ daara yi ñu doon waxal, li ëpp ci li ñu leen doon jox nekkul woon loo xam ne ak fak, maanaam dara dafa néewul woon, waaye li ci ëpp lu ñu doon organisé lay doon. Ndax koo xam ne ñu doon ci ñoom, ñi ci ëpp ci ñoom mbooloo jaar na ci seen loxo mokkale fi alxuraan, kooku boo naan ko yoon wi ngay jàngal alxuraan lañ lay wax, yaakaar naa xam na aw yoon ba noppi. Ni muy jëflante xale ba rek ba boobu ba léegi it naka noonu. Mboolem xeet yooyu kon day organiser ak di dolli kàttan ak di yee lu doon nelaw. Ñu am ci mbégte lool wax dëgg yàlla ci rafetu jëflante gi, di gërëm sëriñ daara yi bu baax a baax. Ñoom la ñuy njëkkee ci ngërëm li, ndax alxames ak àjjuma rek lañ am, muy sëriñ daara yi ak soxna daara yi. Alxames ak àjjuma rek la ñu am. Ñi ngi ko doon jël doon ko jox daara. Am na kenn ci ñoom koo xam ne Louga la doon jógee, Louga lay jógee ñëw di jàng si delluwaat Louga. Loolu mbokk yi ak yittewoo gu kawe jëmm jooju jàngal nañu lu baree bari ñun ñi nga xam ne dañ doon nekk ci dëkk bi, ca léeg-léeg xëy na am na ci ñuy yeex a ñëw wala ñu tànn. Kon seenu yittewoo mbir mi rafet na lool wax dëgg yàlla. Li ma doon wax nag ci biir fàttalante yi, bu ma masaan séq ak ñoom ab cours, daanaa wax ne nañu xam ne képp ku fi jëlee fii ci xam-xam am nga responsabilité jëlale naa ña nekk ci sa daara di la jàppalante ak yow, ñu xam li nga doon jàng nga jox leen ko. Waaye ñu nekk ci koñ ñu nekk dañoo war di jéem a organiser waat li seen biir ba liñ fi jële woon ci xeeti xam-xam mën a tasaaroo. Loolu ku nekk war ko bàyyi xel baax. Kon ñu ngi leen sant leen gërëm. Ñaareel sant bi mooy cant waa Touba ca kanam, la ko dale ci kilifa ya ba ñi nga xam ne ñoo doon jonjoo ak ñun ci liggéey bi, ci yittewoo guñ ko yittewoo, taxawaay yu rafet yi ñu doon ci taxaw ba mbir mi sotti yéwén mel ni mu war a mel. Kon ñoo ngi bàyyiwuñu kenn ci ñoom ndax taxawaay bi rafet na lool. Mbokk yi, ci jeexal Képp koo xam ne ñëwoon nga ci dawra bi, li nga fi jëlee na nga gëm ne loo mën a jëfandikoo la. Bul jàpp ne dañ doon ñi doon wax dañ doon théoriser nit ñi rek, mel na ko doon jël ay gént dem laxas ko teg ko fële. Bu dee turuq tahfiz, madda bi ñu doon jàngale, Sëriñ Mouhamadou Moustapha Diop Ndar ak docteur moo ko i'daad, moo ko waajal. La ca nekk ci yoon ya, la ko dale ci asulum, maanaam ñett yim tuddee ñetti étape, benn bi asulam al dahabi, al wusta ak al adna. Nañu gëm ne ñett yépp mën naa nekk. Al barnaamij bi nga xam ne mooy at tahfiz al muyassar, moom it ñu gëm ne mën naa nekk. Sëriñ daara bi gëm ne programme yii yuñ mën a tatbiq la, yuñ mën a jëfandikoo la. Yi ñu doon wax ci xale ngir nga xam ko, waa ilmu nafs doon ko wax, di la won aw yoon boo xam ne moom ngay jaar ngir xam xale bi, ngir wuute yi nekk ci xale yi nga mën ko maîtriser ba mën koo jariñoo ci biir xale yi. Nañu xam ne sëñ daara bi daa war a sonn ngir jéem a xam xaleem yi ko wër jamono gi nekk. Liñ doon waxe ci at tajwid, yow muy li nga xam ne saa boo xëyee ci ngay xëy, moom war ngaa góorgóorlu ba maîtriser ko, war ngaa góorgóorlu ba al ahkaam yi nga xam ne at yi nga xam ne moo aju ci wàllu tajwid nga xam ko, yi aju riwaaye bi ngay jàngi nga góorgóorlu ba maîtriser ko ba yor di jàngale riwaaye maxda. Ñeenteel bi mooy idaara bi ñu doon jàngale, nga fexe ba xam ni ngay saytoo sa daara, ni ngay saytoo sa daara. Ci misaal, borom daara ñu ne ko ñaata dongaa fi ne rek, mu ne taxawal ma laaj ba xam, mooy idaara wu daaraam, taxawal ma laaj ba xam. Xalqa bi ñaata dongaa ci ne, nga ne ah man de xam, taxawal ma laaj ba xam. Donga bi ban xalqa lay jàngee, nga ne ah kaay yow ku lay jàngal. Loolu lépp day tegtale ak ñàkk daara. Da nga xam ne kon liñ doon jàng buñ ko jariñoo, insha allahu taala nañu jariñ. Yàlla yàlla defal tawfiq nag ba ñu mën koo jariñu bu baax. Ah waaw, xam naa ñi ngi sàkku ci man lu ñu waxoon ca jotaay bale, lu gàtt lay doon. Xam naa mbokk yi tudde woon kon tënk ko ci bii di ayaali bi laa bukkaay, mu li ñu wax lañ doon leeral keroog ci wàllu duma, wàllu dóor. Duma dañuy wax, borom xam-xam yar yi dañuy wax ne mooy jumtukaay bi yarkat bi mujj jëfandikoo, mooy yar ci ab yar, moom la yarkat bi war a mujj jëfandikoo. Ginnaaw ba nga jaaree ci mboolem yi ñu leen doon wax ci ñuy jaar diggante ma xale, la ca jiitu ci boo xamee xale bi, xam ne da nga ko war a góorgóorlu, da nga ko war a neexal, da nga ko war a soññi, da nga ko war a yedd, da nga ko war a xañ yenn xàqam yu mel noonu, ba jëfandikoo yépp jëriñut, mu def lu jar duma. Boobaa mooy nga jëfandikoo ko. Loolu nag moom laa waxoon ne dañ naan la am ca bu ko sa loxo laal, ndax charte yi ñu koy tëralal bokk na ci xale bi na xam ni muy def, lan la def ba tax ñu koy duma, lan la. Ñaareel bi, xale bi na nangu ne lii jar na duma, maanaam na ko nangu, na loola nekk lu jar duma, ndax xale bi fottasu nga pes ko, fottasu jër duma. Waaw, xale bi it bu mu jéggulu lim def, bu ko tuubee jéggulu ko, waroo koo duma, ndax xale bi bu dee yow yaa ngi koy duma mu naan jéggal ma dootuma ko def, nga koy duma, bu ëllëgee boo taxawee di wax wa an ta'fu fa huwa xayrun lakum, mu ne la yow moom buur a wax la. Naka noonu fii ak xale bi li mu def mi ngi lay naqari, waroo koo dóor, ndax ku mer saa boo dóoree mën ngaa gaañ. Fii ak li mu def mi ngi lay naqari, waroo koo dóor. Néewaana fu ab sëñ daara wala ab yarkat xaleem def lu jar duma, mu ne ko toogal foofu xaaral ba mu ñëw, dem ci jàkka ji ñëw, néewaana fu mu ko dumaa, ndax bu giifee rek dootu duma. Ñu ne kon fii ak li mu def mi ngi lay naqari, bul dóor. Ñu tënk foofu ndax waxtu yi. Li ñu tegee muy yar bi, yar bi ngay dumaa dañ naan la bu mu na nekk, bu mu nekk lu ñagas ba fu mu dal am fa jeexit, bu mu nekk loo xam ne mënoo ko contrôler, lu mel ni ak fiil nga xam ne mën ngaa bëgg a dóor fii mu laxasu dal faneen, ba ñaari accident yi am ci daara lu bari ci dóor, dafa dal ci bët baax, dafa dal ci nangam. Mooy yar bi lañ mënut a maîtriser, parce que bu laxasoo ci fenn fa muy fettax dal fa, mënoo ko maîtriser. Yooyu sëñ daara ba ci bàyyi xel bu baax a baax. La ci déggee mooy aw dumeen duma ga, yar bi fi mu daloon bu mu fa dalaat. Yar bi bu dalee xale bi na am temps bu mu ñuutloo, na raay, nañ ko may fu mu temps fu mu raayee li mu doon fi mu doon dóor. La ca tege mooy na ànd ak ay kaddu yu teey, kaddu yu neex. Bu ma sañoon de du ma la laal mukk, sama xol bi tàng ni jër, ndax lan sopp gi ma la sopp, bu ma sañoon yow say rongoñ tuuru ma di ko gis, di ko wax wax yooyu ca bañ a ànd ak safaan ma muy baat yu baaxul. Loolu sëñ daara bar ci bàyyi xel bu baax a baax. La ca tege mooy yar ya bañ a tegaloo.
La ca tege mooy sa loxo nga bañ koo xàcc, sa poqutaan wërta feeñ, sa poignée bii mo buy duma lii mënoo si dóor nit ba gaañ ko. Poignée kese lii rek di yëngutu, yar bi dana yëg ne ab yar dal na ko waaye du am jeexit. Waaye nag bu dee da ngaa xàcc sa loxo ba ca kaw, sa diisaayu loxo bi ànd ak yar bi, bu dalee poids yar bi kontatul sa yar, sa loxo diisaayu loxo bi mooy dal, moo tax muy dagg yaramu jàmbur yi. Ca mandarga nag war su ko cee moytu. Léegi tege mooy yar ya bañ a bari, yar ya bañ a bari. Sama waajur bu ma daan wax ne ma waajur moo ko daan wax ne yarkat bi bu ay yaram ëppee ñetti yar, reewal nag aji yar ji tàmbali naa feeñ. Yow mi yar nee na sa yar bu ëppee ñetti yar rek, reewal nag yarkat bi tàmbali naa feeñ. Kon ñu xam ne yooyu dañ ko ci tënk ndax waxtu yi moo ñu mayut, waaye ak fàttali la rek ki lay doon. Menn mbokk nag neewoon na ma man nag loolu man gis naa ne daal mat naa bàyyi xel ndax nangam ak nangam ak nangam wax keneen. Ma tegaloon ci ne sëñ daara bi war nay bàyyi xel ngir yar bañ a am, na neexal di am. Neexal ñaare xale yi fu am neexal di am. Ca neexal moom wax dëgg Yàlla, Yàlla mi ñu bind sàkk ñu bind asamaan ak suuf jox ñu xéewal yépp, teewul mu ñu dig ay neexal ci àjjana. Ku def nangam ma jox ko nangam, ku def nangam nu ne mu ñu koy diggee àjjana. Mooy xam ne neexal moom wax dëgg Yàlla doomu aadama da koo bëgg, ndax bu neexoon Yàlla neexal da ko ci fekk. Kon sëñ daara bu xëyee ca daara ba yóbbaale ab yar, laay faral di wax ne yóbbaale am neexal, moo xam miskit wala tàngal wala weccet. Ginnaaw da ngaa yar bi li muy jariñ mooy ku def lu jaaduwul yar bi fekk dal ko, waaye ki def li mu war a def lépp nag du am neexal. Ki nga xam ne def na li mu war a def lépp, mbokk yi daa war am neexal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.